Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fii war a waxtaanee li gën a fës ci bés bi. Bokk na ci actualité goo xam ni xëy na après dinañ ci dikkaat. Lu ko mooy waa Association des livreurs du Sénégal, cak-cak yi, ñi ngi fi teew ndax justement xët wu génn woo xam ni day tere dem ak dikk, tukkee ci gouverneur, jamono joo xam ni xëy na procès ak ñoomin seen akay waral. Ñu laaj ko moom déjà Seydina Fall, gannaaw biñ ko nuyoo di ko sant ci teewaay bi. Livreur u Sénégal yi, lan mooy seen jàmbat ak njeexital ci contexte bi nga xam ni dañuy faral di téye moto yi te ñoom seen jumtukaay la, moom la ñuy liggéeyee? Ñi ngi lay nuyu, Seydina Fall.
Maa ngi lay ziar Der, di la nuyu, di rafetlu aussi dalal bi ñu dalal ci plateau bi. Di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ci Association des livreurs cak-cak du Sénégal. Di nuyu aussi la Fédération nationale des deux roues bi nga xam ne Mamadou Ndiaye moo ko jiite. Di nuyu ASCOJA Dakar banlieue, association des livreurs coursiers et professionnels. Ñu taxawal benn fédération boo xam ni tey au niveau national Mamadou Ndiaye mooy suñu président, man ma nekk secrétaire général. En même temps nekk président national des livreurs cak-cak. Tey suñu taxawaay mooy ñuy jooy di wax li nga xam ni tey métti nañu te mënuñu si dara. Mooy trois fois yi nga xam ni gouverneur day jël ay arrêté yoo xam ne day impacté benn suñu liggéey, di impacté aussi si population bi nga xam dafa soxla cag-cag bi tey au niveau national.
Déjà ñaata ngeen seen association cag-cag yi bu ngeen ko xayma?
Actuellement Association bi au niveau national, on est plus de 4300 membres.
Ñoo xam ni adhéré nañ.
Adhéré nañu.
Mais bi ngeen xaymaa cag-cag yi actuellement, ñiy yëngu ci wàllu secteur boobu, ñaata lañ ñoom tamit?
Actuellement 563 membres au niveau de la région de Dakar. Bu dee fédération nationale bi nag, on est 5000 et quelques. Parce que dañuy taxawal fédération nationale. Man nekk secrétaire général.
Waaw, mais xam nga fi may waxee mooy du ñëpp a ñëw adhéré si. Est-ce que def ngeen xayma ba xam ñaata ñooy yëngu ci wàllu cag-cag mi léegi?
Def nañ ko.
Ñaata
Plus de 7000 et quelques ñooy si yëngu tey. Te bu ñu nee secteur du transport.
Ngeen répertorier 7000.
7000 et quelques. Ñu soxla tey identification, soxla réglementation, soxla régularisation, soxla assainissement.
Léegi yooyu nga lim yëpp, ñeent ponk la suma juumul. Balaa ñu ci yegg, ñu tàmbali ci li nga wax li leen metti. Ñetti yoon gouverneur di génne arrêté na ngeen taxaw. Ndax loolu effectivement mën ngeen ko comprendre pour des raisons de sécurité? Nu ngeen ko dundee, naka la impacté seen liggéey?
Xam nga, bu ñu nee pour des raisons de sécurité, man mën naa ko gëm. Parce que ñoom bu ñu taxee ni suñu sécurité moo tax ñuy def lii, dañ leen di encourager ci loolu. Mais aussi warul mën a nekk lu continuer. Parce que bu continuer day yàq suñu liggéey. Parce que nit ki boo ko bëggee jàppale, nga ne ko dama lay dimbali ci li ngay liggéey, bañ gaañu wala bañ ñu rey la, da ngay ñëw envers lui, nga protéger ko, sécuriser ko ci ni mu ko bëggee. Parce que tey lu mu dee Waxtaan ci.
ñu waxtaan ci.
Tey lu mu dee dee, tey yaa ngi bàyyi taxi maam di daw, bàyyi Njëga Njaay maam di daw, bàyyi car rapide maam di daw. Ñun cag-cag yi, buñ ñu waxee ni doo leen daw, day mel ni ñun dañu bëgg indexé, def ñu ay malfaiteur wala def ñu ay yàqkat wala ay agresseur, te alors que ñu loolu taxuñu jóg. Lu ñu tax a jóg mooy ñëw liggéey daan suñu doole. Waxuma la sax ñun cag-cag yi, mais xoolal li ne ci ginnaaw loolu: ñaata famille ñooy dund ci cag-cag bi, ñaata commerçant ñooy soxla cag-cag par jour di leen yónni, ñaata nit ñooy toog seen bureau fàtte dara seen kër wala xiif, nga woo cag-cag mu dem jëndal indi nga lekk. Loolu yëpp tey, xoolal pneumaticien bi toog place am di xaar pneu bët nga ñëw defal ko air. Xoolal tey mécanicien bi toog di xaar pneu panne wala dara yàqu si moto bi nga ñëw defal ko. Loolu yëpp tey yow ñoom sóoraale wuñ ko. Li ñuy sóoraale mooy benn un simple procès boo xam ne suñu yoon newu si. Ñun dañ fi nekk pour l'intérêt de tous les livreurs cag-cag du Sénégal. Mais néewuñu fi pour Macky wala néewuñu pour Sonko. Li ñu nekk mooy jeunesse bi soxla liggéey. Si biir association bi der am na ay diplômés, ay maîtrisards, barki yonent bi. Am na ñoo xam dañu am métier, amuñu ay moyens pour entreprendre seeni métier. Ñooñu nag, état bu taxawalee ni article 1 du code du travail nii, képp koo xam ni am nga entreprise wala nga taxaw liggéey, ñoom seen wareef mooy ñëw Accompagner leen.
accompagner.
Tey ñoom lu ñu xaar ci ñoom mooy ñu ñëw wutal ñu liggéey. Bu ñu mën a wutul liggéey, ñu bàyyi suñu liggéey te ñëw couvrir secteur bi, jàppale ñu à ce que livreur bu mënee xëy wàcc ci xel mu dal, di daw ci xel mu dal, di jël course bi, di daw ci bi ci xel mu dal. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, mais pas dañuy tere ñuy liggéey. Ñoom joxuñ ñu liggéey ba pare dañuy xañ liggéey. Est-ce que loolu mën na nekk?
Mais léegi tamit dina am benn foo xam ni dinañ fa dem forcément, mooy effectivement y a un problème de sécurité qui se pose avec les motos cak-cak. Man personnellement, sama expérience personnelle, ci lu yàggul dara, ñetti yoon ay borom moto yooyu, borom moto la ñuy wax, newuñu cak-cak la ñu, mais effectivement, je répète, secteur moto boobu war nañ ko xoolaat, seet nu ñuy ñu ciy indee plus de sécurité. Di dox yore téléphone.
Ñu jéem ko nangu wala ñu nangu ko, te ci moto la ñu nekk. Am ñu ma jiit leen, man personnellement, man trois fois, man sama cas, man ñett laa ci am. Mais aussi may dox seen ñoo xam ne ñi ngi leen koy def. Donc c'est un vrai problème de sécurité boo xam ni au-delà sax de procès yi ñuy wax ak yooyu, parce que boobu tamit sur les enquêtes, certains disent que c'est parce que ñi doon wër di taal wala yu doon moto lañ doon yéeg. Mais c'est vrai que ñaar wala ñett ñuy yéeg moto di wër di def ay kii, ñu téye tout un secteur de travail, doy na waar. Il faut que ñu réfléchir. Mais yéen it, à votre niveau, ni ma wax, naka ngeen xalaatee wala yan idée ngeen ci am ba nga xam ne ñooñu di yéeg ci moto yi di def ñaawteef, ñu fexe ba ñu ràññet leen ak yéen?
Der, ñun on a proposé pas mal de solutions.
Comme?
Comme tey dañu am ay cartes membres, des cartes membres biométrie, yoo xam ne tey ñun association des livreurs cag-cag du Sénégal, ñun ñoo ko defar. Carte membre yi tey dañu permettre ñu mën a identifier qui est livreur et qui est agresseur. Boo xoolee à l'époque, agression
ak xëy na sa ay dossard.
Maa ngi ñëw ci loolu. À l'époque xamoon nga agression bi amoon na Sénégal. Mais tey ni mu demee ba yokku, si deux roues yi la gënee am impact bi.
Impact, ouais.
Parce que boo waxee ñu la deux roues yi ñoom ñooy def naka sudul noonu. Loolu man dama ko jooy plateau bu nekk, dama ni ñoom bu ñu ñëwee envers ñun, ñu proposer leen ay solution, ñu wutal ñu ay gilets yoo xam ne day am ay matricule, ni moto yi ñuy dawal am ay puce. Yow miy cag-cag, xanaa doon da nga yor colis jaamul di ko dawal, ba pare di toogee nit pour agresser. Ñiy def cag-cag amuñu xalaat di agresser. Ñiy yëpp à deux personnes, ñooñ ñooy def ñaawteef yooyu. Te ñaawteef yooyu ñu ngay def du ñun. Ñun liggéey moo ñu tax a jóg. Yow sa métier bi nga def muy journalisme, am na ñu si nekk ñoo xam ne amuñu benn qualification te dañuy yàq métier bi. Dafa am ñuy ras yëpp, am ñuy gàmmu. Ñoom lu ñu war a def mooy ñëw toogu ñun, ñu proposer leen solution yi, ñu wutal ñu ay carte professionnelle. Ku bëgg a nekk cag-cag, nan ngay def ba nekk ko? Boo ko nekkee, c'est obligatoirement nga sol sa gilet, am sa carte membre, sa moto am puce. Bu ko amee, yow foo nekk ak loo mën def, dina la identifier, jàpp la. Mais tey bu ñu bàyyee secteur bi mel nii, jaxasoo ko, dafa xaw a ñaaw. Boo waxee ñu la borom deux roues yi ñooy sàcc, ñooy agressé, te alors que secteur bi léegi ñi si nekk di daan seen doole, da y a énormément de personnes yu si nekk. Ñi daan liggéey, seen contrat jeex, jënd nañu mu dugg secteur bi. Ñi daan liggéey ñu dàq leen, jënd nañu mu dugg secteur bi. Ñi nga xam ne dañuy toog am métier, amuñu moyen, dina dugg secteur bi. Léegi ñooñu boo leen sàgganee, ngay woote yoonu yokkute, nga woone xëyu ndaw ñi. Tey ñun ndaw ñu jóg bëgg liggéey, nga ne non, doo leen fi liggéey. Ndax lan? Benn procès la boo xam ne ñun suñu yoon newu ci. Te alors que ñun ay Sénégal lañ comme taximan bi, ñun ay Sénégal lañ comme car rapide man bi. Tey seen wareef mooy ñëw toog ak ñun: Aline, lan ngeen bëgg? Lan ngeen xalaat ne bu ñu ko defee lii dina am amélioration? Ñu leen kat def leen nii, waxee leen nii. Ñun ñoo xam secteur bi, ñoo ko maîtriser. Li may wax mooy ñun sàccuñu, fenuñu. Der, man je suis diplômé en master 2, j'ai ma licence en économie et politique. Si biir association bi am na ñoo xam ne ñoo ma ëpp diplôme fuuf. Université ku fa jàng génn, amoo loo def, wala amoo les moyens qu'il faut pour nga def formation, yaa ngi si ceg-ceg bi nga def. Mais loolu son excellence daf ñu war a jàppale.
Mais nga baal ma, pour formaliser, pour ñu dem dans du concret, pour formaliser, lan ngeen xalaat? Am na ñoo xam ni am nañ plus de deux, trois, quatre, ñenn ñi ba 10 moto di leen gérer, mu nekk entreprise ak yooyu. Mais léegi pour formaliser, naka ngeen xalaat def?
Xam nga formalisation bi yomb na. Président déjà bu ñu recevoir daf ñu wax dañ ñu may mutation gratuite. Yow déjà boo amee mutation gratuite sa moto rek, yow xam nañu moto bi kan moo ko moom. Bu ñu xamee loolu, ñu yóbbu moto bi dem service des mines, wutal la carte grise. Nga am permis de conduire. Bu ñu amee ñett yooyu ba pare, am nga carte grise, am nga permis de conduire, am nga mutation gratuite, moto bi sa tur la nekk. Léegi la moo si des? Identification.
Professionnel.
Waaw, identification bi moo si des. État jël ay gilet comme nu mu ko defee si ñuy liggéey BRT bi, gis nga leen. Boo leen gisee xam ne ñii fa la ñuy liggéey.
Exactement.
Comme nu mu ko defee si ñi nga xam dañuy liggéey si yeneen société privée yi. Ñooñu bu ñu wutalee ay gilet, def si ay matricule, numéro livreur bu ne ñu defal la sa numéro matricule ak sa numéro téléphone. Boo këfee alul jaamu, dinañ xam kan la. Boo agressé, dinañ xam kan la. Mais bu ñu bàyyee secteur bi mel nii, doo mën a identifier sàcc bi, doo mën identifier livreur bi, doo mën identifier agresseur bi. Lu ñuy woo son excellence mooy li mu ñu waxoon palais, na ko def. Ñun ay doomam lañu. Bët yu muy xoolee Amadou Sall, nañu xoolee bët yooyu. Suñu papa yi dañuy investir si ñun, def si ñun lu bëri. Yàlla nattoo ñu cag-cag, ñu nangu ko, am ci lu ne nag, am ci teraanga, am ci relation, gëm ko. Te Yàlla xam ne ñun ni ñuy doxee, ku ñu si fekk si buux ñor ñu dem. Wutal livreur assurance vie. Boo taxee boo defee accident si tali bi, ñu jël la en charge. Wutal la assurance moto. Sa moto boo duggee si association bi, dana lay wutal assurance moto, jël sa moto assuré ko, wutal la assurance vie. Nga am ñaari avantage. Yow association bi boo gaañoo, association moo lay jël à 50 %, yóbbu la ñu defal la assurance vie. Boo gaañoo, assurance ñëw jël la en charge ba pare di la sukkandiku, di la woo, di xool foo ne, xam foo dëkk, am say filiation.
Xam sa ndey ak xam sa baay. Kon kooku état jàppale ko yomb na der. Ñoom ñoo ñu bëggul jàppale. Mais lu leen wax mooy nañu ñëw jàppale seeni jeunesse. Boo xoolee léegi secteur bi, barza barzaq déggatoo ko, wala bu amee wàññeeku na. Agression bi wàññeeku na. Boo yëpp ci secteur de la livraison di daan seen doole. Bëgg ko leen jàppale.
Alors concrètement aussi, association bi yaa ngi tudd ñoom Mamadou Ndiaye ak yooyu, y avait de grands projets à l'époque, gisee nañ ak premier ministre su ma juumul. Ci fan ngeen toll ci seen grand projet?
Woo nañu interconseil ministériel bu amoon Diamniadio. Wax na ñu noté, wax nañ ko mu jël. Der gars yi xam nañu suñu soxla. Wax nañ leen, xam nañu ñun lan la ñu bëgg. Peut-être dañ si bëggul taxaw wala dañu bëgg a sàgganee. Parce que su ma gisee démb lu xew stade Parcelle, ñu ni ministre de la jeunesse mi ngi woo jeunesse bi jox leen emploi yu bëri, mais cag-cag bi la moo tax ñoom mënuñu leen boole ci secteur yooyu? Wala cag-cag bi duñu ay sénégalais?
Kenn woowu leen.
Kenn woowuñu. War nañ ñu mën a woo jënd ay moto jox ñu. War nañu mën a woo li nga wax léegi, problème de formalisation bi. Wax ñu lan lañ ko bëggee, ñu waxtaan seen ñu wax leen proposition.
Parmi yéen am na ñu ci am plusieurs moto wala ku ci nekk?
Am na, y a des bonnes volontés ku mel ni yow day jënd cinq moto jox ma. Ma jox ko ci association bi ñoo xam ne seen moto dañ ko sàcc. Noonu dañuy agressé. Dañuy daw ñu nangu, ñu dóor ñu, nangu suñu xaalis, nangu suñu bër, agressé ñu. Ñooñu dañuy am problème pour départ. Dañuy jël moto jox leen. Am ñoo xam ni ku mel ni ay nit yu baax rek comme yow, wala koo xam ne man am naa ay moyens yoo xam ne mën naa gën a ñaar ñetti moto jox ko nit muy dawal.
Muy dawal.
Muy dawal, bu ko defee kooku buy am versement di ko joxee am lu mu yóbbu këram. Tey rek am na benn waa ju ma woo ni ma: "Aline, su ma xëyul du ma lekk." Man lu tax mun ma sama papa dafa retraité, sama yaay génn àdduna. Xam nga loolu dafa ñaaw quoi, dafa am lu muy def si nit. Nit ku mel noonu di daan dooleem, sàccul fenul, war nga ko mën a ñëw taxawu. Ñun jeunesse bi dañu soxla ay autorités yu ñu taxawu. Ñëwuñu fii pour diw wala wasam wala pour demba, ñun dañu bëgg ku ñu taxaw, ku ñu garanti. Sénégal li fi ne ci jeune, xoolal ressources humaines bi nu mu mel. Tey boo leen jëlee nga former leen, dafa leen formalisation, former leen ci formation code de la route, permis de conduire, ñu may politiciens yi di ko jël di ko may seen militants, ñu jox ko booy yi ñoo ko gën a mérité. Amadou Sall, le fils du président, moto yi muy jël di ko may mbër yi, booy yi ñoo ko gën a mérité. Ñun dañu sàggane quoi, dañuy délaissé. Te man li may wax ni waxuma ko pour far fenn, dama koy wax comme un ambassadeur, comme un président cag-cag national. Mais tey su ma taxee tey di défendre booy yi, war nañu mën a sukkandiku jàppale ñu. Ñun
Moto yooyu ñaata la ñuy jar?
Moto yi ça tourne autour de 450 000, 600 ba 50 ba 650 000.
Amul tamit fonds bu leen jàppale pour l'acquisition wala yu demee noonu ni ngay wax, mu am foo xam ni boo fa jaaree mun nañ la jàppale nga jënd, rembourser nank nu mu gën a woyofee, nga liggéey, amul?
Non, pour l'instant amaguñu loolu. Lu ñu am mooy ñu xool nan la ñuy sécuriser livreur bi. Mooy assurance bi mu la wax bi ak ñun association bi, boo amee tolof ñu sàcc sa moto, lu ñu lay dimbale.
Waaw, xam nga ni ngay wax loolu, foofu laa bëggoon ñëw. Moo tax c'est pour dire de manière plus formelle, comme secteur boo xam ni la ni nga wax, gis na ñu bëri ñu ngi ciy dugg see yu demee noonu, ndax amul kuréel gu ñu mën a teg boo xam ni ku bëgg moto mun nañ la jàppale nga am ko, nga fay nang, plutôt que de bonne volonté ni ngay wax comme yow wala man wala keneen di jënd di joxe?
Mën na nekk. Loolu mën na nekk tey. Tey bu ñu amee loolu tey, macha Allah, am nañu ay partenaires yoo xam ne ñoom bëgg nañu yóbbu si foofu. Mais boo gisee ñu xaw tey si ñun mooy que nu suñu autorités yi xawee bàyyi seen loxo rek. Maanaam bu ñu Gisuñu leen suñu wet.
Gisuñu leen seen wet daal. Waaw.
Maanaam bu ñu autorité jege woon Ñu am confiance, décaser budget bu mel noonu jox ñu ko.
ba ñoom it ñu am.
Maa ngi remercier Mamadou Ndiaye bu baax. Moom mi nga xam Mooy président fédération nationale bi bu ñu taxawal.
mooy seen président.
Di nuyu waa ASCOJA, waa SADIC, waa Dakar banlieue Baye, waa association des livreurs cag-cag et coursiers professionnels. Ñun ñëpp dañuy fédéré doon benn association, jël Mamadou Ndiaye def ko mooy suñu président. Man ma nekk ci secrétaire général, en même temps président des livreurs cag-cag national. Donc ñun lu ñu xaar mooy président son excellence mu jàppale ay doomam.
Accident yi tamit gis nañ ni bëri na ci trop, ñi ciy ñàkk seen bakkan malheureusement tamit. Su ma jumul démb rek dégg nañ en tout cas deux roues yi li muy def ci dégâts ak accident bëri na. Mu am corrélation xëy na tamit ak formation bi war. Nu ngeen di def ba lëkkale ñaar yooyu, ñu fexe xeex accident yi nu mu gën a wàññeekoo, donte xam naa mënul jeex, mais ñaan nañ Yàlla vraiment mu nu mu gën a néewee. À côté corrélation bi mooy problème mu ni nga wax mën a faju bu dee accident bi ay blessure nga ci jógee yu demee noonu, mais ak formation bi nga xam ni nit ñi dinañu dawal ak conscience. Man léeg-léeg dafa am, c'est vrai sa gars yi allure yu ñu may rombee, man damay tiit.
Métti.
Ah oui, dañuy daw daw bu bëri ci koñ yu xat.
Da doon wax naan pour qu'il y ait une meilleure vie, il faut une méthode et une organisation. Gis nga ñaar yi bu amul ci dundu nit, demal nga toog, da nga ñëw pour seetaan si rek. Gis nga ñun formation bi, ñun déjà ñu ngi ci.
Boo adhéré, dañ lay yóbbu stade Amitié, defal la formation 15 jours. Ni ngay dawalee moto, ni ngay jàddee bu feu rouge tàkkee. Oto bi ne sa kanam bu tàkkee, oto feu rouge ci ginnaaw.
Yéen en tant qu'association yéen a jël.
Ñoo jël loolu di ko def. Kon xam nga ñun tooy am nañu idée et l'expérience de le faire. Mais tey ñi nga xam dañu am capacité bu engourdi bu diis, xam bu ñu ñëwoon tey lépp faju la, moo tax ñu seetaan ñu. Man loolu mooy sama problème.
Ah, doole état moom.
Problème mu formation.
Bu àndoon ak yéen.
Dañuy am lu ñu bëgg. Formation ci lépp la baax. Kiy jàng génnagul war a def stage, balaa ñu lay jox service dañ lay defal formation. Yow mii nekk bëgg nekk cag-cag, balaa ngay dugg ci cag-cag bi dañ la war a defal formation. Utal la condition yi nga xam ne boo si nekkee di nga liggéey, parce que ñëpp mënuñu nekk si bureau yi. Ñëpp mënuñu nekk tailleur, ñëpp mënuñu def maçon. Fokk am ñu def nii, ñii soxla ñii, ñii soxla ñii. Te secteur bi yow da nga soxla livreur. Président dafa soxla livreur. Amul ku soxlawul livreur. Da ngay toog sa kër, da ngay bëgg dara, woo livreur mu ñëw. Der nañu wax dëgg. Président day toog këram fàtte dara, yónni livreur mu ñëw jël si ko. Man j'ai connu pas mal d'autres yoo xam dañ may woo ma leen di livrer, ay nit ñu baax. Tey dañ lay encourager, di la naan la Alioune jàppal dina baax. Mais tey lu ma gënoon a bëgg si ñoom, di ko xaar si ñoom, mooy ñu ñëw jàppale jeunesse bi, taxawu leen. Di nuyu waa association des livreurs cag du Sénégal, les membres du bureau, surtout les 56 coordinateurs au niveau de la région de Dakar, des 19 communes.
Pour l'hôpital tamit, ndax dafa am solo souvent bu ngeen ci amee ay blessés yu demee noonu, prise en charge bi.
Prise en charge bi, waa assurance ñoo ñu koy defal, parce que bëgguma tudd tur bi, doon publicité lay doon. Mais ñun, képp koo xam ne ni rek yaa ngi si association bi, boo defee cas, dañ ko tuddee cas d'invalidité absolue, maanaam nga def ba mënuloo si bopp dara, assurance ñëw jël la en charge, indemniser la 500 ba 5 millions. Ñun association bi ñu ñëw xool say ordonnance, bu doon 100 000 francs la, ñu fayal la 50 000 francs yi suñu contribution. Loolu daal Waaw, loolu daal la ñu amagum si loo xam ne nii ñun ñoo ngi koy mënal suñu bopp.
Moitié quoi.
Mais li ñu bëgg mooy suñu ministre tutelle, Suñu ministre tutelle, ministre de la jeunesse, dañoo jàppale livreur cag-cag du Sénégal, Mansour Faye, suñu ministre.
effectivement. Voilà, looloo tax ma doon xool.
Voilà.
Bi nga ne suñu ministre de tutelle, waaw, yaa ngi doon wax en tant que jeune.
Jeune nga xam ne jeunesse bi dañ ciy yëngu, daan seen doole. Ñi doon jàng amaguñu occasion pour liggéey si entreprise yi, dugg nañ secteur bi, na ñëw jàppale leen, teg leen loxo.
Beneen phénomène buñ ci gis, wala mun naa ni dañu dévier dem vers loolu, transport de personnes Jakarta tamit ñu ngi koy commencé gis. Ndax da ngeen koy intégré ci seen domaine d'activité? Ak aussi Jakarta biir Dakar, est-ce que dina yemb dina?
Xam nga der fii capital la. Bu doon suñu sago dafay am laaj assainissement bu jéggi dayoo. Foo dugg xam ni Dakar capital bu rafet la. Mais tey man Alioune Fall mënu ma dem si beneen biram Jakarta bu yëpp ni di yóbbu, ma ne ko da ngay bàyyi li force. Du sama domaine. Nit ki nag boo koy tere ceeb, da nga koy jox laax. Dégg nga wolof bi mu la wax? Nit boo koy tere ceeb, da nga koy jox laax. Boo leen wax nit ki da ngay bàyyi lii wala da ngay jóge fii te doo am loo teg ci loxo.
Boo ko teree ceeb bi, jox ko dugub bi.
Jox ko dugub bi. Parce que man loolu laa gëm. Man mënoo ma wax da ngay bàyyi liggéey bi te doo teg dara sama loxo. Jeunesse bi, Sénégal a une jeunesse formidable et talentueuse. Yi nga tey suñu jeunesse bi, man su ma dooroon dara si état bi, Yàlla xam na ni sa jeunesse bi danaa leen taxaw bu ñu xam ne Alioune Fall taxawul, parce que man soxla ma si ñoom dara. Li may def nii def, amatuma vie de famille, amatuma temps sax toog sama njaboot. Chaque jour maa ngi si intervention yi. Chaque jour ñoo ngi may woo: Alioune, jàpp nañu fii fii.
Ah, association moom noonu la. Ni nga wax, il faut que mu am ñoo xam ne dañuy sacrifier wu pour mu dox.
Léegi son excellence bu ñu wooyee palais wax ak ñun, ñi ni may naa leen mutation gratuite, bàyyi naa leen ngeen di daw de 8 heures jusqu'à 19 heures. Mais loolu am na faay. Tey président bu joxee une décision, joxe ko. Décision président la war a nekk. Dañ ko Doxul, doxul.
Doxaluñ ko ba léegi.
Dès le début, avant ñuy dem palais, dañu waxoon ba nga yéen ngi dem. Mais dañ leen di nax, dañ leen di politiser. Mais tey population bi am na raison suñu kaw. Bu ñu génnee une semaine, 2 semaines après, loolu am kenn jàppatuñu. Mais léegi affaire yi comme tout Élection législative yi passé.
Loolu kañ la woon?
2 semaines avant les élections législatives nañ ñu recevoir, wax ñu mu may ñu mutation gratuite. Mu ni may naa leen mutation gratuite, mu ni dinaa leen may équipement yoo xam di ngeen ko sol, casque, tenue vestimentaire, daal sus fermé, xam du leen koy du leen am benn problème si tali bi. Dinaa leen may ngeen daw 8 heures ba 19 heures. Mais xoolal xale yi, ku si liggéey ñu jàpp la, nangu sa 6 000 francs. Bu doon dan lay nangu sa 6 000 francs sax rond Parce que dañ lay jàpp ni la an sa te.
Mais lu tax loolu? Ah, kon que Ok, que këyit yee moo waaw.
Amadou Ba. Amadou Ba daf ñu waxoon ni Voilà, daf ñu waxoon boo leen amee assurance, am casque, nan leen bàyyi ngeen dem.
këyit yee matul ba léegi.
Amadou Ba moo wax loolu conseil interministériel.
Ak casque rek war nga mën.
Léegi da ngay dem ñu am, nga am assurance, am casque, ñu la am sa carte grise, am sa permis. Ñu jàpp la.
Comme ni nga wax.
Waaw, lekk sa 6 000 francs wala sa 6 000 francs sur place la. Boo ko bañee fay, nga dem commissariat fay 12 000 francs. Léegi 12 000 francs bu doon dañ la koy jàppee sax, may la une semaine nga daw dawaat dara dajale. Mais dañ lay may si li jàpp sa moto tey, nga fay 12 000 francs, 12 000 francs tey, su nga génn tey ñu jàppaat lekkaat sa 12 000 francs. Mais loolu yaa ngi poussé xale bi muy agressé, yaa ngi poussé xale bi muy def naka sudul noonu. Te loolu dafa métti quoi. Ñun war nañu
Massa Seydina Alioune, dafa yamook temps bi, kon dab ñu koy gërëm di ko sant ci wuyu si bi. Xam naa ni nga wax sa cri du cœur bi, autorités yi dinañ ko dégg, taxaw si léegi léegi. Xibaaru marax yi ci kàttanu borom bi, ñu dellu si waat mottali Soir d'info. Jërë ngeen jëf.